Déedéet. Dafa am chéri Nabokor bu officiel.
Waaw Bijou, yow ñandu gi jarul kii président ñandu na, def na léppam.
Président de fem defu ko. Président bu civilisé la def, génn fomp dugalaat, waaye toog fii naan fin mel nit.
Ay ca dugal ma.
Acca Vito, tey lan nga nu xëyee ci dossier bi nga xam ni laataa ñuy dugg ci waxtaan bi da nga koy baaxee?
Bu leen neexee reere méchoui andouille wala ngeen di jël poulet rôti dibi, yenn saa ñu jël bolognaise spaghetti, ndeketi ñun keccax ba ñuy rey. La ndeke Jomaay mën a déglu dak.
Wallaay waxati kii moo raw the crazy man.
Jomaay mën a déglu. Xam nga Jomaay koo xamante ne ba muy wax bu leen neexee reere bolognaise spaghetti, loolu démb la. Ndekete ñun keccax baa ñuy rey. Ñu keccax bi doon rey kay, bu ñu leen tegee ñu war a defar mbir mi. Waxuma waxi diplôme sax, waaye waxi leneen, waaye war nañ koo mën. Waaye démb nag danoo fal Queen Biz ba pare, ah falaale benn waay. Waa jaaga tudd naka?
Waa ji Yëngalaat na réew mi de.
Xaadim Mbóoj. Xaadim Mbóoj la tu yëngu réew mi, yënguwut de. Réew mi yëngu na, waaye ku ne xam na li ngay wax.
Ah, baax na.
Xaadim Mbóoj le 7 mai Bijou, xaaral ma kii yónnee wala est-ce que jar na dugal sax?
Dugalal.
Waaw, le 7 mai 2024 da bokk na ci publication yu Xaadim Mbóoj doon def. Benn bu nga ne mu naan 54% des Sénégalais ont voté pour un projet qui n'existe pas, vive le Sénégal. Waaye Xaadim nag, man nooy nangoo ñu fal la ci un projet qui n'existe pas? Jaaxal na ma.
Moo tax it gars yi commencé ti nañ de.
Gars yi commencé ti nañu, waaye xaaral ma ñëw rek, xaaral rek ma ñëw. Yow kay gars yi nanu wax lu leen neex naan Xaadim Mbóoj ak Xaadim nangam ak xaaral ma yónnee la post bi léegi. Lu waaye di bindati Facebook na nga ko xam.
Man de bu ma xëyee envoyé na ma cinq captures yoo xam ne.
Ana cinq ya? Yónnee nga ko Bijou?
Déedéet.
Waaw, yónnee ko muy défilé rek, s'il te plaît.
Yow Dossier loolu sa dossier la dossier.
Non, yoruma ko, gisoon naa ko tey suba, mais je pensais pas que dinaa ci wax.
Ah.
Parce que Farba Ngom audio bii ñu ne Farba ko wax, mu fuité, boobu laa bëggoon a dossier.
Yow li nga war dossier moo bëri.
Waaw, tey dinaa ci kii Xaadim Ngom. Léegi Xaadim moo ngi tuddoon naka ci Facebook bi? Xaadim Kawsara. Moom moo doon wax loolu. Xaadim Kawsara nee na le 7 mai 2024, te le 7 mai sax fekk na Jomaay falu na ba noppi, defe naa mars la Jomaay falu. Avril, mai. Waaye ay ku ci wax ba ne exige Abelatir xaw ma Ndiaye un grand homme. Ainsi le piège va se refermer sur le Wallu. La confusion est telle que les gens vont privilégier la liste de Yewwi sur celle de Wallu, pensant que voter Yewwi, c'est voter Wallu. Da ngeen di con rek, Wallu n'aura rien. Ah, loolu de moom baax na moom. École privée catholique, donc n'y envoyez pas vos filles si vous ne pouvez pas respecter le règlement intérieur. Waaw, loolu tamit c'est son avis. Il y a rien de politique dedans, je pense. Neexul ba neexul, mais Sonko ay taalibe la am. Waaw, loolu moom dëgg la. Lu mu leen wax ñu ni gongo. Il faut une souveraineté alimentaire pour baisser les prix, puis baisse des prix de 5 %, xaw ma lan. Un dernier roube lool waa, mais ana gars yi defoon seen testament yee? Waaw, Xaadim daal moom ma nga doon xeex. Léegi man nag li tax ñuy falu, li tax ñi leen di fal, damay comprendre ne dañuy changer ci diggante bi, wala dañuy suppeeku, wala dañuy gis ne léegi projet bi, man waxuma ñi leen di fal de. Ñi nga xamante ne dañu leen di ñoo ñi nga xamante ne ñooy falu. Ndax dañuy changer ci diggante bi, wala dañuy soppi gis-gis, wala dañuy soppi xalaat, wala dañuy changer fusil d'épaule, wala dañuy soppeeku. Loolu laa comprendre. Mais daal ku fi wax ba des exige,
Di nga ko digaaleeg.
Yem leen ci wane te génnee mbóoti te sulli te noppi.
Jàpp seen ñàmbur.
Yaa xëy ci loolu la leen projet bi, loolu la leen pros santoon ba mu génnee.
Alerte leen.
Nee na leen bu ngeen gisatee lenn loo xamante ne jaaduwul, wax leen te banu ñu jël suñuy décision. Kon mbirum Xaadim mii, lu ci waay di wax na ko xam. Ku fi wax j'exige wala wax fi yeneen, jar na tamit ñu wax. Waaw, parce que keroog ba nu waxee la pros génn ak Jomaay ànd sañse seen sañse, nekk ci palais ba di doxantu.
Oxygène bu leen ko fàtte, wax leen rek te bu leen xaj gaañu oxygène. Nanu wax te bu ñu xañ ñii oxygène. Ñii boo leen xañee oxygène, lu ne mën na cee xew, lu ne.
Léegi tàngal ceeb bi doo si wax.
Ah, lu ne mën na cee xew. Tàngal ceeb bi moom dinaa ci waxaat semaine bii di ñëw, garaawul. Parce que defe naa ne président ak Diomaye peut-être ñoom defeewuñ conseil des ministres palais ba wala feneen, wala Moustapha Njekk Sarré moo namoon di sol ay costume di won di taxaw ci kanamu nit ñi. Comme moom chaque weer, chaque comme Moustapha Njekk moom chaque semaine mu changé costume. Ñëw taxaw wax ak ñun. Démb tamit c'est à féliciter. Parce que conseil des ministres def nañ ko wolof, def nañ ko français. Loolu c'est une avancée tamit ci côté boobu. Parce que bu dee dañuy def loo xamante ne réew mi yëpp la yitteel, te wolof rek lañu koy wax, te français rek lañu koy wax, te ñi ëpp ci askan wi dégguñu français. Loolu it lu jara kii la, mais dinaa ci ñëwaat peut-être lundi wala suba. Waaye tey bàyyil ma wax ñii rek, nanu wax rek te may ñii oxygène. Waaw, may leen gaañu oxygène, xam leen ni ngeen di waxee, dénoncer leen, te bu paree ngeen nuppi. Léegi nag alaaji, li may daanalee dossier bi mooy à quel moment la nit di jël ay milliards def ko ci oto.
Milliards ci oto.
Def ko ci oto du doxantu.
Milliards.
Waaw, non mais à quel moment tu transportes 8 milliards dans un véhicule 4x4 di doxantu ak moom di romb sama classe gi ci moto Jakarta yi? Démb l'audio de Farba Ngom bi fuité, wala l'audio supposé de Farba Ngom bi nga xamante ne moom moo fuité, dañu ci dégg benn waay juy wax ne 7 milliards yaa nga ca banque ba, xaw ma lan, mais après dinaa dem def ko ci sama GMC bi def ko. Mais milliards, ay milliards, naka la nu koy defee ci oto di doxantu tamit?
Mais attends, fii ku nu jàpp 20 millions nga yor ko liquide nii sax, man da nga siy am problème, waxuma la ak 20 milliards.
Waa Alaaji, yàlla baax na, yàlla man yàllaa nu sowe. Xamalu yàllaa nu sowe, yàllaa nu sowe ba mu indee Ousmane Sonko ci réew mi. Ousmane Sonko moom lu ko waay bañ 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 bañ, loo bañ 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 bañ, ñombor nangul ko gudd noppam. Du dëgg. Ñombar loo ko bañ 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 bañ, nangul ko gudd noppam. Ousmane moom ni nit ñi bañee. Parfois nga ne lii ni muy waxee neexul, ni muy kiiwee, ni muy politiquee baaxul, ni muy nàngamee baaxul, mais ñëpp démb rek maa ngi déglu Serigne Mboup, ñëpp méngoo nañu ne d'accord ci Ousmane Sonko du ab sàcc. Donc yàlla bu la falalee koo xam ne du sàcc xaalisu réew mi, ngëneel la def ci réew ma. Du dëgg. Ngëneelu dëgg la yàlla def ci réew ma. Bu dee yàlla def na ba falal ñu koo xamante ne du sàcc, kon ngëneel ñëw na ci réew mi, nanu sant. Waaw, mais yii ñuy dégg, mais man sax ces affaires d'audio là, j'exhorte tout le monde vraiment, parce que audio li mu def ci réew mi pour ci coono la ñu gën a indil.
Wallaay coono.
Parce que am na problème boo xamante ne il faut laisser, j'avais jugé même nécessaire parfois de le mettre, mais après tu te dis que ne ça vaut pas la peine. Parce que am na yoo xamante ne juge ya ko war a lijjanti nekkul lenn ngay génnee mu mën leen a motiver, wala da ngay génnee lenn loo xamante ne dafay bokk ci li leen di influencer. Que muy audio, que muy leneen ak que muy vidéo, que muy loolu, engagé wul le juge qui doit vraiment juger la personne. Mais l'essentiel moom mooy nañu sant réew mi, jot nañu sant yàlla. Parce que 64 ans d'indépendance, li xew ci réew mi nii, ana koppar gi, fu xaalis bi jaar? Nit ku ñu sàcc sa kër 850 millions ci benn kër. Waaw, bu nuy wax ku am sa kër 850 millions kay war a mën a am sa oto bi mi 1 milliard.
Vraiment.
850 millions, ñaata moo ci des mu nekk 8 milliards? 150 millions moo des mu nekk 1 milliard. Boo ci dee 50 millions muy 900 millions, nga yokk ci 100 millions muy 1 million, muy 1 milliard.
Un milliard.
Donc nañu sant daal. Man audio bi ma ko dégloo ba nuppi, xaw ma dëgg la, xaw ma du dëgg. Sànq ñëw naa la nga naan ma est-ce que c'est authentique? Ma ne bu yàggee réew mi lépp dinañu ne lépp est-ce que c'est authentique?
Wallaahi.
Mais l'essentiel mooy ça m'engage pas, ça n'engage pas les internautes. Et ça influence pas. Et ça doit pas influencer aussi. Parce que am na ñoo xamante ne fal nañu leen. Ñu doon ay suus yoo xamante ne ñoom seen liggéey loolu la suuse. Kon kii ñuy suuse, nanu wóolu suus yi ko war a suuse. Du dëgg.
Mais l'essentiel daal mooy nañu sant. Dossier bi dossier sant la, noonu ko tuddee sant, alhamdulilahi rabbil alamin. Xamuñu ndax gaaw na, xamuñu ndax gaawul, waaye bu nu demee daal ba nu falal ñu koo xam ne du ab càcc, sàccul.
Changement am na.
Waaw, changement am na. Waaw, parce que fii dañu doon fal la méthode démocratique li nga xamante ne pas bi moom la doon wax keroog ne démocratie li mu doon indil nit ñi mooy dañuy fal ñoo xamante ne ñi doon concurrencer sax, ñi gën a nekk ci concurrence sax gëmuñu la ñuy def. Dañuy juste nekk di xeex un semblant d'élection, nekk ci ay élection, bu ñu paree ñoom ñëpp dem rangé wu ca ka gagné. Loolu la ñu tàmmaloon. Looloo fi daan am. Ay parti yu dem élection, ñu pare, ka gagné ñëpp àndandoo ak moom. Ñu nekkaat fi benn 12 ans, pare demaat xeex, ñëpp àndandoo ki gagné. C'est ça qu'on appelait nous notre démocratie. Mais je pense que on doit être heureux, wala on peut être heureux si vraiment am nañu à la tête du pays quelqu'un koo xamante ne du sàcc, du sàcc, du ab càcc. Waaw, li Saneex doon wax ca wax ja. Dossier bi daal moom mooy féliciter ki nga xamante ne moom moo di Queen Biz. Ndax la ma ko wéyal moom de, defe naa ne ñëpp wax nañ ci moom, waaye kenn wéyalu ko la mu wëy. Bu ma noppee ci Queen Biz, mbirum Xaadim moomu, waaw, ñu leen di wax ne wax leen rek te may gaa yi oxygène. Oxygène moom bu ngeen ko xañee gaa ñi, lu ne mën na cee am. Gàcce national, man dootuma ci bokk.
Doo si bokk.
Ndumbe Sall nee na moo xaj Fallou Fall. Ndumbe Fall wax nañ ci lundi bee passé, wax nañ ci ba Momo ak Fallou ñu ay dëkkandoo lañu. Ñoo doon footballandoo.
Am na lu doon say def sax fii ak suba, incha Allah.
Ah, incha Allah, si laa nee na am na lu ma la ciy defal fii ak suba. Ak audio biñ ne daa fuité. Jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup. Di jaaree noonu it di féliciter commissaire Boubacar Sadio, moom mi ñu nommé PCS ANASER. Donc ñu ngi koy féliciter bu baax a baax. Alors Vito, balaa nuy dikk ci conférence de presse bi nga xam ne ay avocat wu Farba Ngom def nañ ko nag démb fële ci Agnam aussi, ñu ngi waajal seen manifestation nag tey ji pour soutenir kii di Farba Ngom.